Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Salaamaaleykum mbokk internet yi ñuy seetaana, ñi ngi baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla ci weeru koor gi ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim ak lépp ci alhamdulilahi rabbil alamin. Tey nag ñi ngi arène nationale, waa association des jeunes lutteurs, ku ci mel ne ñoom Mathia Pereira, ñoom Onde le Fou, ñoom Gakou 2, tey ñoom la Bira Sène di recevoir. Waaye ji jibi, balaa ñuy waxtaan ci loolu yëpp, dafa am combat boo xam te ni Mathia mii taxaw tey, combat boobu déggoon nañ ko mu wax ci, muy combat Sa Thiès Reug Reug. Mathia, maa ngi lay nuyu.
Fatma Dia, maa lay fay, di la siyaare, di nuyu site bii nga nekk, di bëggewaat ñëpp, di siyaaraat ñëpp, di sawarte ci laaj bi nga ma laaj muy Sa Thiès Reug Reug. Maa ngi siy am cawartement bu baax a baax, parce que làmb dafa, yaakaar naa yoon la, ku nekk da ngaa war a jaar sa yoon ba yegg, te boo yeggee ñëpp dañ lay nangul. Sa Thiès mbër la bi nga xam ne pare na, Reug Reug pare pour bëre woon ak moom, làmb ji amul, ñu xefe ba làmb jooju taxaw. Waa Sa Thiès a ngi soog kii, Reug Reug a ngi soog a dugg Géejawaay.
Mi ngi soog a dugg Géejawaay.
Reug Reug mu ngi soog a dugg xolu Géejawaay.
Lan nga wax loolu?
Waaw, parce que mu ngi soog a am naataangoom. Du ma ne Sa Thiès ko mën de, mais mu ngi soog a am naataangoom. Waaw, mu ngi soog te nag lu muy wax na ko wàññi. Làmb ji du làmb wax de.
Est-ce que tey dugg Géejawaay, duggaat Géejawaay du risque si yéen?
Billaay wallaay, fii lay yem. Billaahi, fii lay yem. Lii ma lay wax nag, na nga ko téye bu baax, fii lay yem si Salif, du yombaat.
Est-ce que combat bi ñoom dégg na ñoom ñu ne combat bi ñoom bëgguñu ko woon, mais instant bi combat bi taxaw na léegi. Yow tey nan nga gisee ñoom ñaar ñii daan ay Reug Reug moom moo mën, ñu bari dañoo jox favori bi, ah, jox ko Reug Reug.
Waaw, parce que Reug Reug moo si gën a bëri wax, parce que moo bëri wax. Léegi nag moom la ñëpp di jox favori, parce que moo bëri wax, mooy fëgg fëgg, te Yàlla nga koy dimbali, mi nga am ay ndam, foog ñu jox ko favori. Mais bu jour ba, Fatma Dia, lii may wax ni dama bëgg nga téye ko, denc ko. Billaahi, lu mu indi ci làmb ji da koy lem ba mu nooy, teg ko si Salif, dina ko bëreloo, dina ko duma, dina ko daan.
Combat bi dina gaaw?
Combat bi day gaaw, nekkul sax combat buy yéex di diire yooyu noonu, doo non, combat bi day gaaw. Billaahi.
Taxawal Pape, tonton Pape Diagne, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fama.
Sa Thiès Reug Reug.
Combat bu neex, combat boo xam ni amateur yëpp ko doon laaj. Kon dañu félicité Gaston Mbengue bu baax a baax, ndax vraiment lamb la joo xam ne lamb ju rëy rëy la, bokk na ci combat yi gën a mag ci Sénégal. À part Ama Baldé Modou Lô, benn combat gënu koo mag tey, ndax ñaari jeune espoir lañ yoo xam ni dañoo bokk ci lamb. Sa Thiès Reug Reug, yàgg naa ko wax keroog bi mu daanee guy gi laan leen, bokk na ci combat yi dàq ci saison bii ñu jëm ci kàttanu Yàlla. Mais combat la boo xam ne combat bu neex la, ñaari mbër yu mën a bëre. Mais nag dama lay wax de, Fatma, fii laa la koy waxee, Reug Reug bu jàppee ni moo man Sa Thiès, mën naa juum. Adversaire yi mu doon dajal ak Sa Thiès du benn. Sa Thiès moom it bu jàppee ni moo mën Reug Reug, mën naa juum. Adversaire yi mu doon daan moom it ak Reug Reug du benn. Dama ni mbër du maas, dabante la. Combat la boo xam ne ñoom ñaar ku ci daan mën nga xëccoo sa titre roi des arènes, parce que dañuy espoir yoo xam ne dañoo bokk ci man ci seen i morom. Dama lay limal ay mbër yoo xam ne tey buñ guddee fan lamb da leen di dégg, ku mel ne Ama Baldé, ku mel ne Sa Thiès, ku mel ne Reug Reug, ku mel ne xale bi ñuy wax François Émile Gomis. Mën na maa citer sax lépp loolu ba ci ñoom góor a soog ak ñoom fils de Balla ak bu ma doon lim sax fi lay fanaan. Mais damay am catégorie goo xam ne bu ñu gëmee seen bopp, li ñu am seen i mag amuñu ko, parce que dañu tombeek lamb cachet yoo xam ne seen i mag daawuñu ko fayeeku. Parce que tey bu ma juumul, Sa Thiès cachet yi mi fayeeku tey, papaam Yàlla na ko Yàlla yërëm, ñoom seen papa Mbaye Guèye, ñoom père Doubalès amuñu ko woon, ñoom Reug Reug, ñoom suñu papa Papa Kan, ñoom Modou Kan Thiaroye amuñu ko woon. Kon lamb la joo xam ne damay wax ne ñaari mbëri ku ci daan lamb yóbbu la fa sori, ki daanu rek laa yërëm ci combat boobu.
Am na favori si ñoom ñaar?
Non, pour man bu dee favori, Sa Thiès mooy favori, mais tuuti nag, tuuti mooy favori, tuuti, du favori à 100 %. Bu doon 100 % damay jox Sa Thiès rek 80, 50 yu manqué tuuti. Waaw, mooy favori légère rek. Mais combat la boo xam ne seen ñoom ñaar ku ci juum daanu, parce que combat capital la ci ñoom ñaar. Te lamb la joo xam ne, Fatma, bu ñëwee fii, bu ñu sumi ko, soo ma joxee micro man la kii mooy daan.
Mais tey ñoom ñaar ñu gis dafa jóge ci guy gi dugaat ci Sa Thiès, ñëpp ne risque boobu noonu, est-ce que du risque ci ki nga xam te ne moom mooy Reug Reug?
Non, Reug Reug amul lu muy perte ci Sa Thiès, amul risque ci moom. Bu daane Sa Thiès dugg VIP, bu ko Sa Thiès daane mool bi ko bëri ay rakam yi war a bëreel, parce que mook ñoom Franc ñoo génnandoo ci làmb ak ñoom Gora Sock. Yàlla mooy def nag, li may wax toujours rek, làmb mbër carrière mën na gaaw ci mbër, carrière mën na yeex. Carrière macha Allah bu xam ni yàggul moo tax mu dem sax di bëri jeeg Sa Thiès. Mais pour le moment Sa Thiès fekkoon daan na Boy Niang tey du bëri jeeg Reug Reug. Mais làmb noonu la, nee du maas dabante la, mais teelul Reug Reug, kenn teelul ci moom, mën na bëri ku ne.
Mën na bëreeg ñëpp la mën a bëreel, parce que macha Allah toll na mbër yëpp te c'est un grand.
Jamaïcain, maa ngi lay ziar.
Fatma, maa ngi lay fay, di la ziar bu baax, di la nuyu, di nuyu sa caméraman bu baax a baax a baax, di la ñaanal jàmm, xewal, sutura ci barke Seydina Muhammad ak weeru koor yu ñu nekk. Ñu profité waale ci occasion bi baalu njabootu làmb yëpp, fu waaye mën a nekk rek bokk ci làmb, ñu ngi lay baalu ak di la baalu ak. Waaw, di nuyu amateurs yi, fans club yi, mbër yi, président CNG, ñëpp, képp ku nekk ci làmb rek ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Yow nag di profité di leen baalu ak tooñ yi ngeen ma tooñoon, baal naa leen ko, la ma leen waxoon bëgguma si jaaraat.
Baal nañ la.
Kon jeex na, yàlla nañu Yàlla boole jéggal.
Jamaïcain, Sa Thiès Reug Reug, combat boo xamante ni ñoom ñaar ñëpp gis nañ kii daa xëcc fii bañ, kii xëcc bañ, ñu dem ba combat bi taxaw. Nan nga gisee combat boobu?
D'abord dañuy féliciter ki ko taxawal muy Père Gaston, di féliciter Sa Thiès ñaar ak Reug Reug.
Mais Makan ngay féliciter?
Waaw, non, xam nga Makan mooy Père Gaston, Père Gaston mooy Makan. Waaw, ñu ngi leen di féliciter bu baax a baax a baax seen combat boobu ñu taxawal, di féliciter Sa Thiès ak Reug Reug. Réew mi amel nañ leen jukkal, te làmb ci boppam war nañ jël exemple ci ñoom. Lu tax mooy kenn ku ci nekk su la neexoon nga bañ sa morom moytuwante, waaye dañ jëlante pour bëree. Sa Thiès nag dañuy wax mention spéciale, ndax bàyyi nañ xel ci moom ne bi mu ñëwee ci làmb ba léegi, ku jóg ci làmb ñëwee la kii moog Sa Thiès derby la, buñ ko joxee da koy jël, moytuwul benn adversaire. Loolu nag jamono ji làmb ji fu mu toll, mbër yi bëri war nañu jël exemple ci loolu, ndax da ngay gis ñaari mbër yoo xam ne combat bu askan wi soxla la, àdduna bi bëgg ko, nga dem seeti kii mu naan la xoolal ma keneen, xoolal ma kii. Loolu bëri na ci làmb ji. Kon ñoom suñu reconnaître di nangoo di bëri seen biir, nañ leen féliciter ci loolu, ndax Sa Thiès su ko neexoon mu ne ah damay yóotu ju Bombardier, wala damay xaar Eumeu Sène, wala damay yóotu ci Tapha Tine.
Ndax amoon na opportunité.
Waaw, waaye defu ko, dañ ne Reug Reug mu pare pour bëreek moom. Kon loolu dañ ko ci féliciter, di féliciter Reug Reug tamit, di féliciter seen staff, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm, xewal ba bés ba.
Mais combat boobu noo gisee?
Combat bu doy waar la nag, combat bu doy waar la ci ñoom ñaar. Kenn ku ci nekk nag daa am foo mënee sa morom ñoom ñaar. Sa Thiès erreur yi mu noon def combat bi nangulu ko, lu muy def ci biir bëre bi na ko assuré, su juumee mën naa dégg muñal ci biir bëre bi. Reug Reug tamit dañu gis ne adversaire yi nga xam dañuy ñëw di bëre si kawam yëpp day am difficulté, ñoo koy xaw a sonal. Ñu ko mos a daan bokk ci ligue simple yëpp dañuy bëre ci si kawam wala ñuy bëree ak mouvement, te Sa Thiès loolu mu ngi ci moom. Kon combat bi nga xam ne la, man dama ne benn méb la, benn song.
Benn mbéb.
Benn méb, benn song. Lamb ji moom bu ci gars yi séntu ay maxi niil, ay avertissement, renkum la dañuy dajee ñoom ñaar. Ci côté analyse nag, man li ma jàngat en tant que li ma jot a xam ci làmb tuuti, dama ne Reug Reug amul lu muy perte ci combat bi.
Amul lu muy perte ci combat bi.
Waaw, lu mu ci am baax na ci moom.
Sa Thiès?
Sa Thiès am na lu mu ciy perte, waaw.
Ndax défaite arrangé.
Défaite arrangé wu ko ci combat bi, tout sauf défaite Sa Thiès ci combat bi. Ndax lu tax mooy ñi nga xam ne ñoom la jàpp ne ay naataangoom lañ ci làmb. Xam nga tey moog Reug Reug ku dem magante wuñ sax ci ay waat wala seen magante du bëree, waaye Sa Thiès ko njëkk ci làmb. Sa Thiès tey Boy Niang mi fi daje woon ak Boy Niang, bëree na ak ay magam, bëree na ak Lac de Guiers 2, bëree na ak Tapha Tine, ba tey jël na avance su Balla Gaye. Ama Baldé mu ngi nii tey di bëreeg Modou Lo. Kon moom dafa war a bëreeg mag ñi, te lu ko koy may tike boobu, lu ko koy jox mooy mu daan Reug Reug. Su ko Reug Reug daanee day perte loolu, day delluwaat ginnaaw ci lu bëri. Amaan na sax balaa jotaat ci mag ñu ci bëri, gëm naa ne dinañ bàyyi làmb, ndax gis naa si ñoo xam ne moom gëw ma ne dinañ defaat ci làmb 2 ans, 3 ans. Su leen suñ bàyyiwul làmb, làmb leen di bàyyi, waaw.
Mais le fait que mu jógee ci guy gi moom Reug Reug dugaat si Sa Thiès, loolu du doon benn kii ci moom, benn comme benn risque ci moom?
Waaw, moom chaque jour da ngay dégg ci biir waxam mu koy wax ne sama gaal laa teg Géejawaay, damay yeb di yóbbu. Moo tax tamit mu génn ci guy gi, ñu jox ko Sa Thiès mu jël ko. Mooy li ma la wax rek, amul lu muy moytu. Boo gisee may la combat bi perte ci dara, xam nga nag kuy dem ci dara ndam nga ci bëgg. Waaye nit analyse dafa am solo, ndax lu tax moom ay morom yi nga xamam, ñi nga xam ne ñoom la duggandoor ak ci làmb, ay moromam yu mu duggandoor ak ci làmb dalee na raw. Te sa morom nag boo ko rawee oto ngeen toppante ngeen ni course nga jiitu ko, bu la séenee bul mer, bu la dabee nag da ngay jàpp ne ah da ngaa xaw a sonn mu dab la. Dama jàpp ne bu Sa Thiès tey daanoon Reug Reug, dañuy analyse nag di wax ci làmb, ndax Sénégal wax fi dafa xaw a jafe. Reug Reug du ko yàqal dara, ndax day taxaw bëreeg ay moromam yi nga xam ne moom ñoom ñoo départ ndooroon nag, wala sax mu am yeneen adversaire ñu gën ñooñu, ndax dafa am fooy xas yegg ci benn niveau boo xam ne boo fa xasee dugg rek caaxaan du la génnee. Mooy li ma wax ci Boy Niang, Gaa bi mu duggee ci Lac de Guiers dafa jël défaite. Anam lan la ko yàqal?
Mais bi yàqulu ko dara yoon.
Dafa génn.
Tapha Tine yàqulu ko yoon.
Bi mu duggee Tapha Tine dafa génn. Tey jëlul Balla Gaye, yàqalu ko dara. Reug Reug tamit ka saali ko noonu, gis nga même bu pertoon tey ci Sa Thiès, ñaan luñ ko naan dañ naan dañuy analyser rek. Moom Moussa Ndoye du làmb, Moussa Ndoye da ko mën a bañ, da ko naan Sa Thiès ñu boole. Ah man Lac Rose mu ngi am combat ak ama neex, Sa Thiès ñu boole.
Mën naa bëri ñoom jéen kay rek ñoom ama neex.
Ñoom Forza ay adversaires yu baax lay am. Ba tey moromam yi nga xam ne tey ñoom la départ ndoor ak ci làmb, yaa ngi dégg, dabaguñ ko ci làmb. Kon moom amul lu mu ciy perte. Te mu ngi bëre ci 14e combat am, xaw ma 16e combat am sans défaite.
Sans défaite, dëgg la, il est invaincu.
Bu waaw, yàgg yegg na, def na ci ligue simple lu nekk. Kon bu daanoo ci combat bi tamit du ko yàqal dara, ah si li ma gis si yoonam.
Dafa am mbër yoo xam te ni défaite du leen yàqal dara.
Waaw, non, dafa am yenn combat yoo xam ne boo ko xasee jël, défaite du la ci yàqal dara, amul pertement. Mooy li may wax rek, Père Max dafa jël Sa Thiès, Siteu dafa taxaw. Ñu tesee, ma ne ko père, ma ne ko maa ngi door a gëm ne yaay làmb. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko xam nga lu tax? Tey boo jëlutoon Sa Thiès, jël beneen adversaire, ñooñu mun nañ la daan. Te buñ la daanee dootoo bëreeg Sa Thiès. Te léegi da ngay jël Sa Thiès, même boo ci amee défaite, soo paree adversaire yooyu noonu ñoo lay toppaat ba tey pour bëgg a bëreeg yow. Làmb léeg-léeg day toll foofu, da ngay jël adversaire boo xam ne su la daanee du la wàññi dara, soo ko daanee dem ci kaw. Tey combat bi noonu la mel. Gaa ñoom ñaar ay naataango lañ, waaye fu ñu jaar ñu nangu ne Sa Thiès moo fi jiitu Reug Reug.
Ok, kon Sa Thiès mooy favori bi.
Sa Thiès Sa Thiès adversaire yu mu bëreeg Reug Reug bëreewut ak ñoom. Favori légèrement mooy favori légèrement. Ndax tamit ñaari góor nag fu ñu dajee am na favori, ndax àdduna kenn mënu non moo ko jiitu ci làmb.
Kon Sa Thiès moo raw Reug Reug.
Ñi mu bëreeg Reug Reug bëreewut ak ñoom ci côté ci gàttal. Ba Reug Reug tey bu ñu xoolee ci palmarès mbër rawu ko, ndax ku def 14 combats, 16 combats amul défaite, ñaari combat sans verdict la am, ko kenn rawu ko. Ñoom ñaar ñoo tolloo ay victoire ci làmb. Sa Thiès dafa am deux défaites, moom mu am deux combats sans verdict. War nañu bëree ay naataango lañ. Suñu entraîné jee ba ñëw taxaw, arbitre soufflé fii seen diggante, wala ñu ñëw def dernière face à face, Fatma, ah boobaa nag soo ñu ci laajee ñu wax la ci lu leer. Ndax nag man li ma gëm si ñoom ñaar, ku ma ci yoroon doo passé 120 kilos. Waaw, combat bi 10 arrangé wu leen. Ku ci gën a oyof su bis ba fii ci arène nationale bi yaa ëpp avantage sa morom.
Acca Jamaïcain, kontaan naa.
Maa ngi kontaan ci yow, yow tamit di la nuyu bu baax, di nuyu Fallou Ndiaye borom Kewel Info, di nuyu promoteur yëpp, waaw, di félicité waat Père Gaston, di nuyu Ligue Nicolay, Abdou Aziz Ndiaye, Assane Ndiaye, Pape Abdou Fall, Petit Production, Sambay Kanji, Mor Mbaye, Képp kuy promoteur rek maa ngi maa ngi profité président Cheikh Yade di la baalu àq, Père Fallou Faye, Père Sidi Diakhaté depuis Thiès di la baalu àq, di la baalu àq.
Ñëpp. Ku lim doo matal.
Ndax nag ñoo bokk teen, léeg-léeg ñu la ko sooy goj munu si ñàkk. Mbëri tamit ñu ngi leen di baalu àq bu baax a baax a baax, di baalu àq ñi nga xam ne nag samay contrat lañ nekk, ci mel ni Gora Sock ak Fils de Balla, maa ngi leen di baalu àq ci koor gi.
Combat boobu kañ la?
Incha allahu rabbi la 14 août lañ koy def fii arène nationale.
Day taw de.
Na tan taw, Yàlla dinañu rus, ndax nag combat buñ dem ba mu ne une semaine la mbër mi blessé. Ah, buñ jàppaatee date bi, bu Yàlla ji waroon a taw sax sunu borom dina xool si ñun kat.
Léegi bu tawoon nag mbëri dañuy am ngor bëri ba.
Kaafa tan gëm naa ne du taw. Bu jour ba taw sax daa yàqu làmb, ndax mbër muy xëppoo saafara di sotteeku. Ah, bu Yàlla ji ñëwee kay di taw sa kaw da ngay gën a kontaan rek. Day tax bu fekkee butéel bu ndaw nga yoroon bu mënutoon a daj sa yaram yëpp, boo sottee ndox mi da koy yóbbaale fépp am.
Kon rendez-vous la 14.
Taw yàqu làmb, amateur yi tamit fi ñuy toog ndox du leen laal, supporter dañuy xëppoo ay ndox ci kaw stade. Nañ bàyyi naan taw, taw yàqul làmb, taw fii yàqul làmb.
Wuy sama ne maa dut bi nga jëm moo tax nga taw yàqu.
Waaw. Mo non, taw yàqul làmb, taw yàqul làmb. Bul ne ma mois de août bi nga jëm a tax, logique laay wax léegi. Yow yàgg ngaa ñëw fii gis supporter jël ay butéel ndox di sotti seen bopp, am na wala amul? Mbër mu ci ñëw yaa ngi xab sa kër ngay commencé, Yàlla ji taw na tawul, yow yaa ngi taw di sotteeku. Amateur yi fi ñuy toog ndox du leen laal. Kon lu tax mënuñu tëgg làmb ci nawet?
Kontaan na.
Ñaanuñu Yàlla mu taw, waaye bu tawee tamit dafa gën a baax rek, géew bi day gën a arrangé mbër rek.
Gàlle yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.